Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Niñ koy defee saa su ne, di leen nuyu, di leen jotal sunu siyaar. Sénégalais, sénégalaise bu ci nekk fi nga foo mën a ne ci àdduna, ñu ngi lay jotal sunu nuyoo. Bon, di leen ñaanal Yàlla fa ngeen nekk, li ngeen fa bëgg, Yàlla na leen ko Yàlla may ak jàmm ak salaam. Bon, ñun nag ba tey ñu ngi continuer sunu plan d'action, mooy produit d'origine thaïlandais, produit d'origine indien, li nga xamante ni bio naturel la, lu gën ci yaram. Parce que bon, sama beneen numéro bi passé waxoon naa leen ne leen bépp feebar bu la jaaxal, boo demee hôpital ba xam li nga feebar, garab yi lay faj mi ngi fi. Soo ñëwee ñu tegale lotis. Kon yaakaar naa jaratul kenn du sonn yeewu hôpital ak rendez-vous yu bari yi. Yaakaar naa King Cosmétique teggal ne leen ko, parce que ñoo ngi ay produits yoo xamante ni nii bépp feebar boo xam dalaa jaaxal, lu ci mel ni dialyse, lu ci mel ni tension, lu ci mel ni hypertension, lu ci mel ni AVC, feebar bi nga xamante ni moo sonal mag ñi, sonal Sénégalais yi, lu ci mel ni ndiggu luy metti ak tànk bi metti, képp ku mu dal, boo ñëwee King Cosmétique ñu jox la produit boo xamante ni traitement bi moins de 30 jours la, 28 jours nga doxu say soxla. Kon yaakaar naa ni Sénégal yi war nañoo mën a gën a bàyyi xel sunu ay produits, ndax jóguñu lu dul xam problème mu Sénégalais yi, bu ko faj, di ci bay sunu waar, waa di ci am ay partenaires fu ne ci àdduna bi, di ci liggéey ak ay médecins yi gën a mag ci àdduna bi. Kon yaakaar naa ni kenn waratul am mettitu yaram, kenn waratul am feebar, parce que feebar bu ci nekk am na lu koy faj. Feebar boo gis am na garabam, garab baa ngi fii King Cosmétique. Ñu amaat mbégte ak contentement ñëwaat ak yéen ba tey di leen wax suñu ay produits. Newoon naa leen la fois passée ne leen bépp nit boo xamante ni nii da nga jàpp ni sa yaram dafa faible, say cellule bañ nga tayal, loolu feebar lay nekk ci nit, parce que nit sa lépp a war a daw, sa sidit yëpp a war a daw, nit sa sang dafa war a daw kaw ak suuf chaque jour. Nit ki boo surtout boo nekkee jeune, toll sa digg doole, da nga war a am kattan, puissance saa su ne. Kon lépp loo xamante ni rek dafa war a nettoyer ay rein am na fi. Lépp loo xamante ni dafay tax ndaw du sawar am na fi. Lépp loo xamante ni dafay dindi stress am na fi. Am nañ ba am gel à bois boo xamante ni da nga koy naan mu dindi sa stress, nga mën a stable, mën a liggéey sa liggéey. Kon ba tey ñu ngi ñëwaat ak yéen di am mbégte, contentement, di leen xamal ni sunu bitig bi, ñëw leen sunu ay bitig, ñëw leen sunu ay coin di découvrir sunu ay bagages, parce que bagage yi ñu yor nag, franchement parler, ku ne xam na ni bagage yi bari na. Jege gaar taxut a bari gan. Produit bu baax yemut ak dara. Njaay jaay bu am garantie yemut ak dara. Te ñun dañ leen di jaay, jox leen heure, jox leen jour, jox leen date, ne leen bu ngeen àggee ci date bi di gën a gis résultat. Je pense que loolu bu fekkee amoon na Sénégal tamit, mosuma koo yëg. Lii lu bees tàkk la ci lan, ci commerce, lu bees tàkk la ci complexe, lu bees tàkk la ci ay borom xam-xam ñoo ko xalaat, ñoo ko teg, ay borom xam-xam ñoo nekk ci entreprise bi di ko doxal. Ndax boo dëkkee ci réew, da ngay bokk ci ñuy defar réew mi te bañ a bokk ci ñuy yàq réew mi. Yaakaar naa lii nii coono yi ñu ci daj bari na, lii liñ ci dépensé bari na, lii budget bi bari na, liggéey bi metti na, mais ay sénégalais lañ, sénégalais yi gin doon moo ñu jaral bëgg a satisfaire suñu ay mbokku sénégalais. Kon yaakaar naa ni ki leen tàll loxo di leen woo ci seen njariñ, kooku bu yuuxoo benn yoon ba moo yuuxaat ñaari yoon, ngeen ñëw daw fekk si ko. Bio naturel yaa ngi fi à 100 %. Yenn yi nag, ku ci bëgg plus de information, da ngay contacter sunu ay numéro wala nga ñëw sunu ay bitik. Nee naa leen ba tàyyi, boo ñëwee ba centre commercial Soxna Khadija, boo demee numéro 71 66 44, place yooyu sunu ay place la, place bu ci nekk ak lu mu spécialiste. Kon boo fa ñëwee, yaakaar naa sa coono dina jeex. Kon boog ñu ngi leen tàllal loxo di leen woo. Ku ñu soxla mun nga noo jot su numéro 77 474 31 10. Ma bantuwaat ko: 77 474 31 10. Mun ngeen ñoo jot aussi ci numéro 76 699 99 62, 699 99 62 à la fin. Kon yaakaar naa ni numéro yaa ngoo, ku ci bëgg foo munti nekk ci àdduna, numéro yi am na WhatsApp, nga contacté ñu, nga wax li nga bëgg, ñu jege la ñëw, incha Allahu rabi, li nga bëgg di nga ko am. May waxaat rek ni bon, képp koo xamante ni dañoo bëgg a vérifier suñu page Facebook, mën nga dem taper King Cosmétique. Waaw, bu fekkee ni Twitter la, la même chose, King Cosmétique. Bu fekkee ni Snapchat la, King Cosmétique. Kon King Cosmétique nekkul luy réer, mi ngi fépp, fu waay xool gis ko, fu waay sànn bëtam daj ci. Waaw, lu nekk fàng kenn du ko jeex. Ñëw leen ngeen jël suñu ay produits, ñëw leen ngeen defar seen ay yaram, ñëw leen ñu jox leen ay diw yu baax, ñëw leen ñu jox leen ay diw bopp yu baax, ñëw leen ñu defar seen yaram. Képp koo xam sa poids dalaa sonal, ñëwal ñu wàññi la sa poids. Képp koo xamante ni da ngaa tuuti bëgg a yokk sa poids, ñëwal ñu yokkal sa poids. Te lépp nag ñu ànd ko ak bio 100% naturel, du am benn effet secondaire. Booy ñëw jaru ngay laaj comme ça bu ma ñëwee ndax lii boo ko jëlee effet secondaire amu ko, parce que li ñu lay jaay bio naturel la. Boo ñëwee di nga lire, dañ lay jox dañ lay jox article bi nga lire, Ni lii 100% bio naturel la, aloe vera la base bi. Kon boo bu kenn xalaat dara, lu waay am, lu waay feebar bu waay am, nañu contacter. Incha Allahu rabbi, boo ñëwee dinañ la ko fajal ba mu wér, dinañ la fajal feer ba mu dañ ci sa yaram ba nga mel na nga meloon. Bon, kar leen ñu suñu page Facebook, kar leen ñu suñu seen YouTube King Cosmétique. Bon, kar leen ñu aussi suñu ay bitik, kar leen ñu suñu ay partenaires ak suñu ay ndaw. Ñu ngi leen di xaar, di leen xamal ni Sénégal actuellement ñëpp a xam King Cosmétique, ñëpp a taamu King Cosmétique, ñëpp a bëgg King Cosmétique. Ndax kuy jaay lu baax ba noppi du ko jëmale ci askan bi, noo mën a def nit ñi dana la bëgg, ndax nit ñi bëgguñ lu dul qualité, sénégalais bëggul lu dul lu baax. Kon boog ñoo ko déggandoo, daw leen gaaw ngeen ñëw.